Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm seen bu bees bii di Kër Niang TV. Ñu taxawal ko fii ci Kër Niang nag, mu seen boo xamante ne war a dox lépp luy jëmale Kër Niang kanam ci lay dox, waaye lépp luy jëmale Touba kanam ci lay dox, lépp luy jëmale Sénégal kanam ba ci àdduna bi sax ci la seen bi dox, muy seen bii ñuy wax lii di Kër Niang TV. Incha allahu rabbi na ngeen ko xaar. Bu ngeen demee YouTube ngeen bind Kër Niang espace Kër Niang TV, Kër Niang espace TV, da ngeen fekk seen bi, ngeen abonné ci seen bi, waaye tamit ngeen bës li nga xamante ne moom moo di logo boobu ci côté bi pour mën a jot vidéo yi ni ngeen ko soxlaa, ñu mën leen di leen ko envoyé ci seen ay notification. Kër Niang TV dina ñëw ci ay reportage, ñëw ci ay actualité, maanaam wàllu politique, ñëw ci religieux muy diine, waaye tamit ñëw ci aada ak cosaan ba ci société. Incha allahu rabbi Kër Niang TV dina ñëw ci lépp loo xamante ni askan wi soxla nañ ko, waaye lépp loo xamante ni dana doxal diine ji, doxal l'islam ji. Incha allahu rabbi Kër Niang TV dina ci ñëw, na ngeen ko xaar. Am na ay émissions yu am solo yu fa am, lu demee ni kàddu kilifa dana ci ñëw, waaye tamit lu demee ni wàllu daara, wàllu reportage ci wàllu jumaa ji, wàllu xutba yi ak wàllu bayaan yi, ba ci li nga xamante ni moo jëm ci conférence yi ak daayira bi lépp. Incha allahu rabbi Kër Niang TV dana ci ñëw, na ngeen ko xaar bu soob Yàlla ci vidéo ci YouTube bi Kër Niang espace TV ngeen def pour mën a accès ci suñu ay vidéo yëpp. Am na ay annonce yoo xam ne jot nañ ko ci def. Bu ngeen demee ci biir vidéo bi, dem ci biir internet bi, ci biir seen YouTube bi, ci biir seen bii di Kër Niang TV, di ngeen ko fa fekk. Wasalaamaaleykum.